Gis nga moo l'amour gën. Léeg-léeg am na wax yoo xam ni noppi da koy gën quoi. Bala maa ñëw sa problème Abass Fall bi ngay wax noonu, baal booy wax di wax patriote, ñun amuñu xel, ah, ñu ne ci réseaux sociaux bi ay dof lan, comme si que yaa ñu ëpp xel wala dara. Loolu kenn du ko def. Moo laa li nga ne ñi bu la rusee da nga koy xam. Moo l'amour gën xeexoo fi lu ñu fi xeexut, ñu wax la ko tey. Moo laa yow Canada nga nekk di wax, ñun fi leen nekkoon di xeex di wax di suñu place di manifester. Kon bàyyil booy wax yaakaar ne yaa ñu gën a nekk patriote wala yow yaay champion bi, yaay influenceur bi, yaay connaît tout. Jugal ci li nga ne. Deuxièmement, Abbas Fall lii mu signé, man gëstu naa ko ba am ci lu leer naññ. Fii la ko fekk, fekk na Macky Sall signé woon ko bu yàgg. Dafa ñëw fekk dossier bi ci taabulam. Te boo ci amoon loo ciy wax sax, war nga mën a woo Abbas Fall waxtaan ak moom, bu dee yow dëgg moo tax a jug quoi benn côté. Waaye taal sa live, Abbas Fall amoo BFEM ak xamoo dara ak enseignant kese nga woo nag, ay da ngaa bëgg jigéen nag, yaa ngi doxaan ci xale yu jigéen yéeg. Waaye mais xanaa ministre ak président du nit? Ah, ban fan lañ bind ci constitution bi ni benn ministre bu mu doxaan? Boo liggéeyee ba wàcc, yaa am sabab ku mu neex doxaanal. Loolu newul ci con suñu yoo néew si loolu, xamuñu lu ñu ñor ci ñoom. Poste yi ñu leen dénk, ñu xool ba xam ñi ngi doxal wala doxalul. Buñ doxalee, ñun leen yéen a ngi doxal. Buñ doxalu, ñu doxalu leen. Mais pas mel ne ko am règlement de compte ak Abbas Fall. Li ngay def nii naay sul di génn naan ay sama yaakaar tas na ci projet beeg ay man dama gën a toog ak moo laa. Boo neexee nga dëkk foofu, ñun ñu ngi fii ci réew mi di ko jaayante. Booy li ngay wax dëgg la, ba ngay xeex da ngaa war a ñëw Sénégal fii xeex. Boo mënta xeex bi nguur gi jeexee, da ngay ñëwaat fii ànd ak ñun liggéey réew mi. Mais Canada nga toog bëgg a def liggéey bi ay wax, wax yi doxalul am réew. Réew ab liggéey yoo koy doxal. Mais bal di asar néew ci kaw nit ñi di attaqué. Bu waxee nga yow rek yaa am xam-xam, yaa war a wax, yaay ko ne tout. Yaa des choses yoo xam ne nit ki da ngay ànd ak dal.
Sama gars yi, ziar naa leen. Sa waru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sama gars yi, Mollah Morgun laa dégg léegi muy saaga Abbas Fall. Mollah Morgun, yow yaay traître bi, yow yaay jaam bi, yow yaay hypocrite bi, yow yaay ku kenn xamul, yow yaay muzabzabina bayna zalika, laa ilaha ula wala ilaha ula, yow yaay manipulateur bi, yow yaay diabolisateur bi. Patriote yi, déglu leen li may wax bu baax a baax. Abbas Fall dafa dem Qatar, yaa ngi dégg, du loo xam ne sax Macky Sall moo ko fi bàyyi woon ci cent am 1000 emplois yoo xam ne ñoom, parce que Macky Sall demoon na ba perdre, amatul woon benn liggéey bu mu jox jeunes yi fii, mu demoon doon ko wuti ci biti. Ci la ko waa Qatar diggee woon 1000 emplois. Ci la ko Abbas Fall dem Qatar, ñu ne ko léegi 1000 emplois yooyu mën nañ ko ni. Dégg naa nag ay gars yi di manipuler naan ay pôle yeeg li ngeen waxoon fii, li ngeen mën leen a jox, c'est totalement faux. Barke alxuraanu karim, toq toq moo gën yu ret. Ku ne gis ngeen Sonacos ci usines yi ubbi na. Gouvernement bi ndànk ndànk la ñuy def. Bu leen kenn dugal ci manipulation Mollah Morgun. Mollah Morgun hypocrite la, xaalis lay jaamu. Barke alxuraan, xaalis lay jaamu. Mollah Morgun mooy nit ki gën a bon ci àdduna. Booy wër ki gën a bon ci àdduna mooy Mollah Morgun. Barke alxuraanu karim, nii lay def rek. Bu lambee fi gis na ni dafa fiir. Gis nañ ni fal nañ Queen Biz, te moom moo gën a, dafa jàpp ne moo gën a xeex Queen Biz ci combat bi, te moom am na compétence. Liñ ko jox Queen Biz waroon nañ ko koo jox. Moo tax muy xiiru nii, ku ne mu saaga ko. Mais nag c'est peine perdue. Moo la ñun nand nañ la, xam nañ li ngay def bu baax a baax a baax. Ñun xam nañ ni yow da ngay mbëb rek doo màtte. Xam nañ ni li nga doon def ci Macky Sall yëpp, c'est totalement faux. Mosoo gëm projet bi, mosoo gëm Pastef, sa intérêt bopp dongo la ñor. Go doo dara.
Gars yi, maa leen nuyu, leen ziar, di wax lu ma ñor nag, bëgg ngeen dégloo ma xel. Mollah Morgun muy def ay vidéo di daggal Abass Fall ay ndey, di ko saaga, di ko wax n'importe quoi. Te man Abass Fall ma gis ko ni muy daj ci projet bi, di sonn, di jël alalam ak di ko ci def. Bëgg mu bëgg patriote yi ak yërmande gi muy am ci ñoom, ku mu ci gis jël la, tàpp la, kaf def la comme sa doom. Patriote yi nekk fii Dakar, nga xam ne au niveau de Dakar moom lañ jox, moo géré lépp lu jëm ci wàllu parti bi Dakar, moo nekk responsable Dakar fii. Abass Fall, man ma ci teg seen bët ak coono bi mu doon daj ak perte de poids bi. Abass Fall ma xam ko, man xam ko bu njëkk ak tey, coono moo ko doon gis mu koy daj ak campagne bi, lu ne mu koy daj, bëgg mu bëgg projet bi ak parti bi. Saa yi Mollah Morgun def ay vidéo di ko daggal ay saagay ndey, di wax naka sudu noonu. Vidéo yooyu nag naa la xamal benn yow, bu ko arrêté diggante fii ak suba. Gis nga bu ma ñëwee dinaa ko wax nag mënta saaga te réewul. Xamal la laay bañ nag, ngir Yàlla bu ma kenn dima woo naa ma non bul saagaak wala ne wax kii bu ko topp. Mollah Morgun réewande gi ne ci moom, li tax mu koy def parce que dafa jàpp ne xëy na ñu gën a bëri bu ñu dee wax comme sama classe bu daal dañuy déglu réewande googu. Bu ñu ko ci fekkee chaque jour nit ñi dañ lay sonal, non non non, yow bul kii nii meloo nii, kii bu ko topp naa ngoy naa. Moo tax mu ne ci réewande gi mu nekk. Yooyu dina jeex nag, lu leer laay wax.
Beneen bi sopp maanaam mooy yéen patriotes yi, parfois sax dama naan garaaw lii sax c'est bien, parce que yéen dafa ci am patriotes yu bëri yoo xamante ne ñoom li ñu xam maanaam mooy ñoom boo leen naan leen fee miir bi dafa am pont defal ndànk, xamuñu ko. Ñoom li ñu xam mooy dem ba jël seen bopp ne kàng ci miir bi doo ko xam. Mollah Morgun, c'est un gars, il est très très dangereux. Te man fii laa leen koy wax, yàgg naa leen ko wax, lu ma leen mos a teg ngeen seen bët. Il sera votre pur potentiel adversaire moom Mollah. Opposition bi tey amul lu ñu wax, mais chaque jour ci Mollah la ñuy jël si ay vidéo am di ko posté, di leen ko xeexee yéen. Moo fi jëloon Ousmane Sonko def won ko ami di wanin wu ñaaw. Ce gars là, il est très dangereux. C'est pas pour ne rien parfois mooy def ay attaque ci moom, mais barke Maam Jaara bu sa fii ak suba gis nga bu konne yooyu muy def suba su ma ko fekkee dara jëy lesi laay laay laawoo dina xam ne réewul mënta saaga réewoon ne ak ku neex nga sol yére booy sol ak sumi la, mais sa laaj nekkul question da ngay am lu la metti nga bëgg a yeewu di ko teg nit ñi quoi. Abass Fall boo ko dee saaga ndey mel ne yaa ngi saaga Sonko.
Mollah Morgun, Mollah Morgun, yow téye kii yow Mollah Morgun, yow lan nga defal Sénégal? Lan nga defal Sénégal lu nga xamante ne mën nañ ne lii Mollah Morgun moo ko fi def, lu dul ay saagawaate ak ay xaste? Yow projet bi lan nga fi def lu dul nekk Europe gi nga nekk di dugal say vidéo di xas nit ñi di saaga? Yow président Ousmane Sonko mii tey jii lan nga ko fi waxul? Fii nga taxaw ne yor nga ay lomotifi président Ousmane Sonko, nekk fi nga nekk di xas gor ñi, di saaga gor ñi, comme si yow Mollah yow dangaa am lu nit ñi amul wala nga xam lu nit ñi xamul. Yow avant le projet nit ñi xamuñu la, kenn xamu la, nga mën a toog fi nga toog jàpp ay gor di leen xas di leen saaga comme si yow kenn xamul c'est quoi. Yow tu n'as même pas le courage de revenir au pays ndax say tojaange yi nga fi def. Yow bàyyiwoo kenn, tey yaa ngi ci kii, suba yaa ngi ci kee, tey nga xëy ci Abass Fall. Abass Fall lan lañ ko xamul, lan lañ ko xamulul ñun? Ñun liñ ko xamal mooy am courage, am détermination derrière le président Ousmane Sonko. Tey Yàlla dogal mu nekk li mu nekk. Gis nga yow yaa war a xoolaat sa bopp, nga xam ne xaste ak saagawaate du mécc te du la jëmale kanam. Nga delloo ci sa xel, nga xam ne ni nga nekkee père de famille noonu la ñëpp nekkee ay père de famille. Sooy wax ci nit, même booy wax ci ku nga xamante ne il n'est pas un père de famille aussi, nga seetlu sa diggante ak sa borom. Bu fekkee ne li ngay wax dëgg la ci yow, da nga war a jël miroir toog xool yow yaay kan ak lan moo la war sa diggante ak sa bopp, lan moo la war sa diggante ak sa borom, ak lan moo la war sa diggante ak doomu aadama yi ngay xas di leen saaga. Mais nag dañuy def vidéo bi rek pour peut-être wax la rek, mais gis nga yow projet bi munoo cee saaga ku nga xamante ne dina ko metti, parce que président wu projet bi yow nga taxaw xas Sénégal ñëpp, dugal ay vidéo live ne dangaa yor ay le motifam. Tey c'est li nga waxoon dara amu ci. Yow bu fekkee ne am na kuy fen di sos, yow la, mais pas Abass Fall. Abass Fall man je ne le connais pas, benn yoon laa ko mës a gis ci campagne. Mais pour man Abass Fall defu fi lu jar yow nga nekk ci internet bi di ko xas ak di ko saaga. Yow yaa war a xoolaat sa bopp yow, voilà, yow yaa war a xool sa bopp.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, mu ñëw ci Mollah Morgun. Gis nga Mollah Morgun, xam nga tàmm nga say wax nga naan ndax seeni ginaar ñoo ñu nen. Ñun dañ lay laaj ndax sa ginaaru baay moo ñu nen wala sa ginaaru ndey moo ñu nen. Yow Mollah Morgun, yow Mollah ku soof nga, yow ku réew nga. Nga xamul la may chance sax yow li nga nekk ba Canada moo la may chance, mais boo nekkoon Sénégal fii di nga gis ku ñëw. Waaw, yow da nga xamadi, yow ku réew nga. Yow yaay kan ba yow ñu lay tàggu wala yow ñuy wax c'est que yow yaay kan ba yow ñoom Sonko war laa tàggu wala ñu def lu la neex? Yow tu te prends pour qui? Yaay kan ba ñoom Sonko lépp lu ñuy def rek yow la war a neex? Yow Yow sa papa mooy kan? Yow doomu kan nga? Ak fan nga juddoo? Fan nga yaroo? Kan mooy sa yaay? Nit ñi xamuñu leen. Yow nga bëgg toog fii Sénégal, toog fi nga toog, nga naan non, li Diomaye def neexuma, li Sonko def neexuma, lan war a def ni, lan war a def laa, lii ak lii ak lii ak lii, di jéem a teg nit ñi. Maanaam gis nga yow Mollah, mel nit ñi jàmm. Yow, tu n'as qu'à fermer ta grande gueule. Yow Mollah duul fa cee merde. Yow yaay kan? Yow yaa soof. Yow duul waa yow, espèce de con.
Ci jàmm.